Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo, application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.
Salaamaaleykum internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey lundi 23 novembre 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Kormam Boucar Ndour. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal, rawatina mbokk internet Lutte TV. Tey la lundi 23 novembre 2020, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi, ànd seeg ñi si daan àndal rek, Omar.
Noonu la demee, ñu ubbee ko ak suñu làmb. Mu daal di ñëw ak ñun ci roi des arènes, adversaire u Ama Baldé. Modou Lo dina jàkkaarloo ak presse bi ci semaine bi, loolu la ñu journal bi xamal.
Ci semaine bi, waaw, loolu la journal bi xamal rek, Omar. Mu mel ne nag loolu nag maanaam tey acteuru lamb wala tey njabootu lamb yaakamti woon nañ ko. Mu mel ne nag choc royal bi nga xamante ni tey Luc Nicolaï Enco ñoo ko taxawal, muy combat bi war a dox si diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Mu mel ne nag moom Modou Lo moom, ginnaaw bi mu jotee li nga xamante ni tey maanaam moo di avance am rek, Omar, fas yéene naa jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, maanaam wax si li nga xamante ni tey moo di combat boobu noonu, li ko si xaar, engagement yi mu si jël, enjeu yi combat bi am si carrière am ak moom, maanaam si wàllu dundam, ak li nga xamante ni rek, Omar, mooy maanaam rek ay projet am si combat bi. Loolu yëpp yaakaar naa ne biir semaine bii nii, xam naa ne fii ak ay fan yu néew wala fii ak ay waxtu dinañ xam maanaam moom Modou Lo ban jour lay jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, Omar.
Yaakaar naa ne dina nekk lu am solo ci wàllu làmb, dina nekk lu am solo ci sénégalais, parce que combat boobu événement la war a nekk. Ginnaaw bu ko sénégalais defee événement ba noppi, ndaxte ñoom ñaari mbëri ñoom ñoo toll noonu, ñoom ñoo mel noonu.
Ñoo toll noonu, ñoo mel noonu, Omar. Mu ñaari xale, ñaari ndaanaan, ñaari champion, bokk benn génération, Omar. Yàgg tëkku wante nag laale woon mbapat. Ama Baldé naan Modou Lo bi may daan boobu xale laa woon, wala am sax ñu jàpp ne jële bi leerutoon, waaye li leer ba leer mooy que ne le combat de la clarification monté par le nu ñu ko mën a waxee tey rek, maanaam tey le prince de l'arène muy Luc Nicolaï ak structure am, Omar. Tëgg combat boobu noonu. Kon am nañ yaakaar ne combat boobu moom événement lay doon, parce que Luc Nicolaï ku ne xam na ne ay journée événement lay doon.
Bi muy tëgg Modou Lo di ko booleeg Balla Gaye numéro 2, seen premier combat stade Demba Diop boobu, ñoom ñaar duñu ay VIP, te nañu def ci saison boobu VIP sax defuñu.
Waaw, gis nga, mooy li ma la wax rek, mooy ko ne maanaam structure bi mu yor moom Omar, structure bu dëgër la, xam làmb, yàgg a dund làmb. Tey ku yàgg a liggéey ak ay ñoom Père Mbaye Diagne nga xamante ni noonu ñooñu tey ku yor yi ay ñoom Yékini nga yoroon leen, kon kooku yaakaar na ne kenn dootu ko présenté si wàllu làmb, staffam ñoom raay bañi. Kon yaakaar na ne structure Luc Nicolaï moom leneen la ñuy wax, waaye bés moom mën nañu ko, Omar.
Am na solo torop, ba tax na raay ba di ci yëkkati ay kàddu doom rek, ndax nee na combat boobu dinañu ko def événement boo xamante ne nii nit dootu ko fàtte ci àddina.
Waaw, événement bu jéggi dayo rek lañ ko fas yéene def rek, ni seeni journée doon demee rek. Kon yaakaar na ne choc boobu noonu moom choc royal la boo xamante ni tey bëgg nañ ko def choc bu rëy rëy rëy, Omar.
Dina nekk loo xamante ni tamit ñu bëri dinañu ko xaar, parce que Ama Baldé ginnaaw bi mu jëlee avance am moom ak Modou Lo, jàpp nañu ni kon daal incha Allah du yàgg dara ñu daal di ñuy wax bés bi ak date bi.
Waaw, bés bi ak date bi, mu mel ne nag bu Modou Lo jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ba pare, xam naa ne semaine bi siy toppalee doon rek, moom Ama Baldé moom tamit dinañ ko convoqué, maanaam mu jàkkaarloo ak presse bi, moom tamit fas yéene wax rek si li nga xamante ni maanaam moo di combat bi, Omar.
Leneen li nga xamante ne Raay ba wax na ko, nee na choc bi dina nekk événement international.
Waaw, événement international moom maanaam du weesu rek li nga xamante ni mooy dayo combat bi, enjeu combat bi, nit ñi di ko waxtaanee fu ne, ak maanaam amateurs yi fi fu fépp fu ñu nekk si àdduna bi rek, Omar, di ko waxtaanee. Kon yaakaar na ne loolu moom rek maanaam dimension bi moom jéggi na Sénégal.
Nekk na loo xamante ne lu amam solo la. Khadim Ndiaye numéro 1, ancien lutteur, moo yëkkati ay kàddu moom tamit ci journal bi nga xamante ni moom mooy suñu làmb.
Waaw, mu yëkkati ay kàddum rek, mooy que ne maanaam décision yi nga xamante ni tey maanaam ñoom lañ jël rek si fi nga xamante ni, Omar, moo di décision CNG yi, Omar. Yaakaar yi CNG yi jël muy maanaam wàññi yi ñu wàññi, nekk na loo xamante ni rek moom Khadim Gadiaga mu wala moom Khadim Ndiaye numéro 1 mu ngi si wax di si naan maanaam ay décision yu ñu war a saluer la. Mu nekk nag loo xamante ni lu muy rafetlu la daal.
Nekk na loo xamante ne ni lu amam solo la, parce que nag moom daanaanu làmb la. Waaye réunion, première réunion bu nga xamante ni CD bi ñoom ñoo koy def, moom mooy levée bi nga xamante ne ni levé nañ ko sanction yi ñu tegoon ci ko arbitre yi ak ñaari mbër yi nga xamante ne ni amoon na benn sanction bu ñu leen tegoon ak seen écurie. Journal bi daal di si ñëwaat.
Journal bi daal di si ñëwaat, Omar. Fi mu njëkkee rek mooy que ne maanaam rek arbitre yi moom réintégré nañ leen ñoom arbitre yi. Keroog Grand Malick bi ma ko gisee ñu ngi si waxtaan.
Ma ne ko mbaa maanaam ni ñu leen réintégré problème bi di ngeen ko faj, maanaam faj gom bi sotti si alcool mu métti te wër benn yoon, parce que boo réintégré arbitre yi tamit maanaam te li ñu doon kaas tey dindi woo ko wala li ñu doon kaas fajoo ko tamit. Yaakaar Payoor geek ndampaay geek yeneen ak yeneen ak mbirum assurance yi ñu doon laaj ak sécurité bi, loolu tamit yaakaar naa ne maanaam wax nekk na lu ñu war a mën a waxtaanee rek, Omar, ba mu féete boor.
Payoor gi. Yaakaar naa ne am na solo torop, ndax ci làmb boo ci génnewee arbitre, génnee nga ci maanaam li nga xamante ne moom mooy base bi, parce que bu ñu arbitré wul làmb ja, kenn du xam ku daan wala kenn du sëgg sax di bëre. Ñaari mbër yi nga xamante ne ni seen combat yeggul, lu ko waraloon moom mooy ceew coow coow ci biir géew ba deret tuuru ci diggante ñàkk jariñu ak Alioune Seye numéro 2. Ñoom itamit amoon na sanction boo xamante ne tegoon nañu leen ko ak écurie bi nga xamante ne fa la ñàkk jariñu nekk, muy Caaroy mbooloo. Loolu lépp dindi nañ ko.
Waaw, loolu lépp dindi nañ ko. Moom Alioune Seye sax mu mel ni nag moom 6 mois yi ñu ko ajoon, dafa mel ni depuis boobu ak léegi ëpp na 6 mois, kon mun nañ ne ajam dañ na rek. Waaye daal ñàkk jëriñu moom bi ñu ajoon, moom tamit ajam dañ koy mujjee dindi rek ak écurie bi nga xamante ni tey maanaam tooñoon lañ leen, parce que li ma ko waxee rek, man li ma jàppoon mooy ko ne écurie lañ tooñoon. Tey nit du def benn faute rek nga sanctionné écurie ba yëpp. Tey am na ñoo xamante ni tey yëguñu tinuñu, amaana say tax teewuñ sax si journée boobu noonu. Kon boo sanctionné écurie boobu noonu yëpp, tooñ leen. Amaana ñi andi coow li sax maanaam nekkuñu ay mbër nekk si écurie bi sax, xëy na ay accompagnateur lañ rek. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne daal moom Bira Sène ak équipe am bu bees bii nii, Omar, maanaam rek si seen xel mu sell réintégré waat nañ arbitre yi, baal nañ ñi nga xamante ni moo di Alioune Seye ak ñàkk jëriñu Parcelle mbooloo tamit, écurie Thiaroye mbooloo tamit, Omar, sanction bi ñu leen tegoon dindi nañ ko, Omar.
Nekk du lu am solo, waaye ki nga xamante ne moom mooy président de la CCA muy Sitor Ndour yëkkati na ay kàddoom, ndax mi ngi xamal nit ñi que ni moom ak le ministre des sports Matar Ba déggoo woon nañu ba Matar Ba xamaloon ko ni dinañ leen teggi li nga xamante ne moom mooy sanction bi.
Waaw, sanction yi mu mel ni rek moom daf da koy rafetlu rek. Li muy xam ne nag mooy ko ne maanaam tey dañ leen a delluwaat rek si li nga xamante ni maanaam moo di seen i àq ak seen i yelleef, parce que yaakaar naa ne liñ doon kaas pour man jarul woon raje, parce que yàgg nañ ko waxtaanee, yàgg nañ ko kaas, yàgg nañ si waxtaan ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax bokk nañ ci membre CNG. Kon moo tax daal mu jàpp ne ministre bi daal confié na ko tâche te dina ko def ni mu waree, Omar.
Ñu ngi xamal que ni moom Matar Ba dina dem ci këru ki nga xamante ni moom mooy Père Balla Gaye numéro 1 ci mardi bi ngir yóbbu fa njaalam, ngir teewal lamb, ngir teewal li nga xamante ni moom mooy nguur gi.
Waaw, ngir teewal nguur gi, teewal lamb, waaye teewal tamit sport. Yàlla yaakaar na ne loolu tamit maanaam nekk na loo xamante ne nii lu ama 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 am solo lay doon, Omar.
Mbirum li nga xamante ne nii nag moom mooy mbirum CRG bu Thiès, ki fa nekk nag di Maysa Ndiaye, ñu ngi koy fësal ci journal bi ak ki nga xamante ne moom mooy Thierno Ndiaye.
Waaw, Maysa Ndiaye nag, ginnaaw bi nga xamante ni moo nekkoon président CRG bu Thiès, léegi ñu andi ko def ko premier vice président chargé de la lutte avec frappe. Li leer ba leer mooy ko ne nag ñu ko ki ko war a wuutu, mu mel ne am na ñoo xamante ni tey maanaam Thierno Ndiaye lañ bëgg rek mu remplacer ki nga xamante ni tey moom moo di Maysa Ndiaye, Omar.
Am na solo torop. CRG bu Thiès bu Kaolack, ki ko géré woon moom moo nekkoon Bira Sène. Ginnaaw bi ñu ko falee nag président wu CNG, ki nga xamante ne ni moom moo ko war a ñëw wut moom moo nekk ki nekkoon adjoint am di Sémou Diouf.
Sémou Diouf présenté, mu mel ne kooku tamit maanaam moom la ñi am amal yaakaar daal que ne mën na remplacer ki nga xamante ni tey moo di Bira Sène, ginnaaw bi ñu tabee Bira Sène président CNG. Waaye daal yaakaar naa ne loolu moom gouverneur yeeg yi ni mel daal ñoo siy jël décision rek xool ki ñuy tabb si région yooyu noonu ngir ñi jiite CRG ya fa nekk, Omar.
Am na solo torop. Journal bu Record daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy bés yuñ toog te làmb amul, dara amul, muy 252 jours yoo xamante ni amuñu làmb, amuñu dara. Ñu fësal ci Sitor Ndour, arbitre bi nga xamante ne wax naa ko léegi ci journal suñu làmb, ak ñoom ñàkk jariñoo ak ñoom ñëpp.
Waaw, 252 jours après leur sanction, loolu la journal bi bind rek. Mu mel ni maanaam ginnaaw bi nga xamante ni tey maanaam dañ leen a dàqoon si seen wàllu liggéey, ñoom arbitre yi jëlaat nañ sifflet, mooy maanaam tey parewaat nañ pour reprendre li nga xamante ni rek maanaam moo di liggéey bu mucc ay bi mu daan def ci làmb. Ñu woon si sax Sitor Ndour ak compagnie bi yëpp ak seen ak ñi muy àndal ñëpp, Omar. Loolu moom yaakaar naa ne monde làmb yëpp ñoo si kontaan.
Nekk na lu am solo ba tax na journal bi tax mu fësalaat na ki nga xamante ne moom mooy Bira Sène bi nga xamante ne nag moom moo ñëw utu ki nga xamante ne moom mooy président Alioune Sarr ngir amal liggéey bu am solo.
Waaw, mu mel ne rek moom Bira Sène daal, li leer ba leer mooy ko ne rek li mu war a def rek mooy ko ne topp liggéeyam li ko ñi waxoo woon rek, maanaam que day ñëw def continuité. Waaye dafa mel ni Bira Sène désavoue Alioune Sarr, loolu la journal bi xëy bind rek. Mu mel ne rek que ne par rapport ak li Alioune Sarr namoon ci arbitre yi, mu mel ne nag moom Bira Sène daal ñëw na dindi loolu. Li leer ba leer mooy ko ne Alioune Sarr daf fi nekkoon yore liggéeyam, bàyyi na. Pour kon pour man tey moom Bira Sène moo war a jël liggéeyam en main, maanaam waratul même fi mu toll nii ministre bi sax pour man waratu ko conditionné. Kon moom war a jël liggéeyam en main, jël ay responsabilité, parce que tey lépp lu yàqu ci làmb ji moom la ñuy dénigrer, lépp lu rafet ci làmb ji tey moom la ñuy félicité. Kon yaakaar naa fi mu toll nii nag dafa jot maanaam mu jël responsabilité am, jël risque am, liggéey liggéey bi, yóbbu làmb ji foo xamante ni maanaam dina kawe njortu ñi ñu, Omar.
Yaakaar naa ne am na solo trop. L'Observateur daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy héritage bi Père Balla Gaye numéro 1 bàyyee ak écurie Balla Gaye, ndax nekk na fa ak Ay ndaw ñoo xamante ne ni taataan na leen ba ñu nekk lu ne ci làmb, dégg lu ne ci làmb, ku mel ni Balla Gaye numéro 2 ak yeneen i ndaanaan yu fa ne.
Waaw, ak yeneen ñaanaan yi fa nekk, Omar. 72 ans, 71 at moom la père Balla Gaye rek ñàkk bakkanam, ñu koy ñaanal rek suuf oyof ci kawam, Omar. Mu mel ne nag maanaam tey maanaam ndono gi mu fi bàyyi muy école de lutte Balla Gaye moom, ñoom Balla Gaye nag maanaam am nañ sas bu rëy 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 bu leen xaar si li nga xamante ni tey moo di école de lutte bi. Kon yaakaar naa ne Balla Gaye moom am na liggéey, Omar.
Am na liggéey bu rëy, ba tax na sax ñi ngi waajal amal réunion boo xamante ne nii fii ak ay fan, incha Allah rabbi, écurie bi dina dajaloo ñu waxtaan.
Waaw, ñu waxtaan xool rek ni ñuy def rek maanaam ba écurie bi rek gën a mën a dëgër, gën a mën a am doole, ni ñuy war a mën a def rek maanaam ngir boole seen doole ngir seen intérêt waaye ngir intérêt wu écurie bi. Kon yaakaar naa ne loolu moom ñu wër Balla Gaye 2 ak ñi wër écurie bi ak staff bi ak mbër yëpp, yaakaar naa ne dinañ fas yéene rek toog waxtaan ci jàmm sante, xool ni ñu mën a def rek maanaam ngir jëmale seen écurie kanam waaye ngir jëmale seen bopp kanam, Omar.
Ñu bari jàpp nañu ni Balla Gaye numéro 2 itamit moom moo mën a tegaat écurie bi ci yoon, tegaat ndaw ñi ci yoon, ndax moom mooy leaderu écurie bi.
Ndax moom mooy leader écurie bi. Dañuy gis nag ci écurie yu bëree bëri bëri li tax ñuy naax saay maanaam seen leader bu ñu bàyyee làmb rek duñu lijjanteeti bëri, duñu lijjanteeti écurie yi. Tax na écurie yu bëri, Omar, fi mu toll nii naax saay. Waaye yaakaar nañ ne daal Balla Gaye 2 moom moo mën a relever défi bi, jàkkaarloo ak difficulté de la vie nu ñu ko mën a waxee rek, waaye tamit téye li nga xamante ni tey moo di héritage, moo di ndono bi ko père Balla Gaye bàyyi, parce que tey yaakaar naa ne moo départ nag moom si 40 000 ba 100 millions ba lu ko ëpp. Kon tey pour mu fay naar bi xoromam moom na sauver li nga xamante ni tey moo di école de lutte Balla Gaye bi, Omar.
Ba tax na héritage bi nga xamante ne ni bàyyi na ko fi, nee nañ dinañ ko téye ak seen fukki loxo ak juróom, ndaxte héritage la boo xamante ne ni bu ñu ko bàyyee mu nax saay, ñoom ñoo nax saay seen jëm bopp, ndax paa bi liggéey na li muy liggéey ba dem.
Waaw, liggéey na li muy liggéey ba dem, teg leen si kot, jàppale leen, dimbale leen, gunge leen ba njëkk si fi njëkk si moom ni ma ko waxee sànq rek. Kon fi mu toll nii moom ñoom ñoo dese li maanaam li des tey si ñoom la desee, Omar. Kon daal ñu ngi leen di naan nañ yokku cere rek doolu ñeex.
Yaakaar naa ne leerale tey loolu rek la woon.
Leeral yi loolu la woon rek, Omar. Di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp rek, di ziar laay bu def depuis Sandaga ak boyam yi, ñoom ngóor, ñoom góor a gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee. Ibrahima Diouf depuis France. Ibrahima bu Caajaay. Waa gis nga lii de, sama benn frère Mas Badji, sama grand la vraiment, ñoo dëkkandoo, yarandoo, mu nekkoon suñu grand nag, ñu jàngandoo, defandoo lépp. Ma koy nuyu de passage rek depuis Kër Massar, di jaay foofu noonu yëre, di ko bëggee, di ko ziar bu baax a baax a baax, Omar. Di nuyu rek sama gars yëpp, ñoom Maam Thierno Aline Badou, sama Thomas Boucar John depuis Turquie, suñu président fan si club muy aale bu Turquie, ñoo ngi koy bëggee, Omar, di ko ziar, di ziar gars yëpp, waa France, waa Espagne, waa Italie, Yoro Kanté depuis Bilbao, sama borom, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, Omar. Di bëgg gars yëpp, bu ñu limee rek duñu motal, mais ñu ngi ziar ñëpp, Omar.
Jaajëf.
Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na, ndax Senhub Immo application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.